Asalaamaaleykum internet Infos Rewmi, mbégte ak contentement saa yu ma jàkkaarloo ak yéen moom laay am, mbégte ak contentement saa yu ma jàkkaarloo ak Imam Sall moom laay am. Tey nag Mbaye, li ñuy waxtaanee dañ koy daal di dugal fële nga xam ne moom moo di biir Touba, ndax gis nañ ni politique bi dem ba dugg fa, te am naa yaakaar que ni ku tedd ki amoon na yu baree bari yoo xam ne bind na ko fi bàyyi ko ngir taaru Touba. Sëñ Mountakha, yàlla na Yàlla guddal fanam te yokk lool barke ji. Fas yéene nag waxtaan tey ci loolu, mooy maanaam yàqu-yàqu yi nga xam ne moo ngi commencé di am biir Touba. Imaam, ñu ngi lay fay.
Bismillahi rahmaani rahim, wa salaatu wa salaam ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad al makin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yenente bi alayhi salaatu wa salaam, soxna Maria, ñu ngi lay nuyu baat, di nuyu baax sëñ Mbay, di rafetlu jataay bi ak liggéey bi. Laaj bi nga laaj mooy Touba ak ni ko sëñ Touba tabaxee ak Touba lu ko sos. Touba dafa nekk benn dëkk ci réew mi ñu nekk. Ki ko sos mooy Xadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Am lu mu fay bëgg, am lu mu fay bañ. Touba bokkoon ci dëkk yi nga xam ne dëkk bi nga xam ne moom la suñ Touba gën a bëgg. Xam nga suñ Touba mosul woon nekk Touba. Njaareem la nekkoon. 15 ans yi mujjëm yi fa la nekk ba 1927. Teewul nag léeg-léeg mu dugg fa génnaat. Touba, sëñ Touba ñaanoon Yàlla mu may ko dëkk bu mel nii, dëkk boo xam ne day mel ni Makka, dëkku lislaam, dëkku diine, alxuraanul karim, lépp loo soxla ci wàllu sharia fekk ko fa. Touba nekk diwaan boo xam ne nee na ku fi xas dugg raw nga. Àjjana lañ ko tuddee, al buqaatul mubaarak. Touba, ma ne sëñ Touba bind nag, bu doon ci réew mi la, dama naan mu bind code wala constitution boo xam ne mooy làkk Touba. Ni ñu amee suñ constitution bi di ko xoolee, noonu la Touba amee làkk, muy xasiida bi ñuy tuddee Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni mooy code bi nga xam ne boo bëggee xam procès yi sëñ Touba naal ak bëggoon ko, moom moo nekk ci biir. Téere bu rëy la nag. Léegi nag projet yooyu sëñ Touba ñaanoon dëkk bi bokk ci dëkk yi nga xam ne dëkk du ko gën a neex, dëkk du ko gën a rëy, dëkk du ko gën a nekk ci jàmm. Loi dëkk ba soxla dañ koy am te duñ sonn. Touba mooy gis nga suñ dëkk bi amul géej, mais teewul lépp lu ñu jëlee ci géej yi ci Dakar ak fu mu mën di doon, sëf ko ci oto yi yóbbu. Touba lu ñu soxla ci biir réew mi, gis nga comme péage bi léegi nga jaar ko fi léegi yóbbu ko fa. Àgg foo xam ne Touba loo bëgg a jënd ci réew mi pour mu yomb sax, demal foofu. Lu ñuy lekk baa lu ñuy naan baa lu ñuy sol, ba ci dëkkuwaay ya gën a yomb. Ci dëkk boo xam ne dañ naan mooy deuxième ville du Sénégal wala deuxième capitale. Dëkk boobu nag, bu boroom bindee ne lii laa fi bëgg, lii laa fi tere, su boobaa ay la yëwén koo mën a doon, la mu bëgg danga caa war a ne, la mu tere nga bàyyi ko.
Gis nañ Baye Fall yi depuis ba leen sëñ Mountakha Bassirou joxe yenn cër yi, dañoo dem ba ñu ci bari dañoo toog ñu ne ñii dañoo commencé ëppal, parce que li ñuy def sëñ Mountakha santu leen ko.
Baye Fall ndigal. Ñu ngi ciy nuyu bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall. Mooy taawu Serigne Modou Ablaye Fall Ndar. Muy jàmbaar joo xam ne foo ko fekk mi ngi bay waaram, nekk sama xarit, may ànd ak moom ci activité yu bëri. Ba bu yàggul rek bi ñuy def julli géej gi ren, benn jour bi Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee woon. Moom sëñ Cheikh Bintou Fall moom la sëñ Mountakha yebaloon. Keroog moo ñëw représenté fii mbooleem kuy Baye Fall rek ci biir Sénégal. Ñu ko doon defee fii keroog, maa nga fa, kàddoom man maa ko yoroon. Ñëpp fa teewoon. Cheikh Ibrahima Fall, danañ am bés ñu toog ñu waxtaan ci Cheikh Ibra. Kan mooy Cheikh Ibra rek? Ndax Cheikh Ibra ba léegi mën naa la wax ne nit ñi xamuñu ko. Ci njàmbaaram, ci bëgg Serigne Touba, waaye ci nangoo liggéeyam. Cheikh Ibra ci xam-xam bu rëy ba mu yoroon. Am na xasida, téere bu ñuy wax Jësbul Murit. Boo demee ci Jësbul Murit, téere boobu Cheikh Ibra moo ko bind, moo ko taalif. Ku àlliwam gàtt mënoo xam lam cay wax. Pour wan la ne da doon wax boroom xam-xam yi ne leen bu ñu demee ci xam-xam ngeen xam ne duma ci seen morom, waaye bu ñu demee ci liggéey ngeen xam ne duma ci seen morom. Jëf jël, comme ni ko Cheikh Ibra daan waxee ne dabee ndab, moom dafa lax takkoon laxasaayam, bàyyi léppam, ñëw jox boppam Serigne Touba. Du xam-xam ba fa mu nekkoon waroon a falu buur, bokk ca dammeel ya, Bokk ci askan bu rëy bu riis, waaye Cheikh Ibra ne man sëñ Touba rek. Ànd ak moom jox ko boppam. Kon Cheikh Ibra moomu tey moo tax ku ñuy wax Baye Fall rek Cheikh Ibra tax ñuy wax.
Moo tax.
Soo duggee Touba, la ngay njëkk a seen mooy Lamp Fall Babul Muridina.
Diina.
Loolu ku liggéey duñ la ko tuddee.
Déedéet.
La tax ñu def ko ko mooy da koo jëf. Cheikh Ibra nag liggéeyal Serigne Touba liggéey boo xam ne tey fu ñu tuddee Serigne Touba dañ koy tudd. Fu yoonu murit ak si tey dañ ciy tuddaale Cheikh Ibra. Ci wàllu économique, ci wàllu xam-xam, ci wàllu développement. Parce que bi Serigne Touba nekkee ci géej gi, Cheikh Ibrahima Fall moo fi nekkoon. Doon liggéey yor njaboot gi. Maanaam ci wàllu finance lépp moo ko doon def. Kooku da nga koo mën a ginnaawal ci yoon wi.
Déedéet.
Kon kooku njabootam tey fu ñu taxaw fëgg ci biir Touba dañ koy am, ndax Touba kenn da leen fa ëppale wut.
Dañ koy am.
Buñ nee sëñ Touba ne Cheikh Ibra, ndax ba ñuy gor yoon wi di ko bu doon ab tool la ngay dagg ngeer yi ak rat yi di ko raadu, boobu Cheikh Ibra dafee nekkoon ànd kook Sëriñ Touba ci liggéey boobu. Danañ ci ñëwaat ba sëñ Touba nekkee ci tukki gi. Cheikh Ibra lu nekk def na ko tey ànd ak tubaab yi jàkkaarloo ak ñoom pour sëñ Touba dellu si. Beneen bi mooy bi sëñ Touba di waaj a ñibbisi, Cheikh Ibra dëkk bu ne dafaa dem tabax fa kër. Ne bu sëñ Touba wàccee ci Dakar tey fu mu dal këram lay doon, moo ko moom. Kan moo mën a def liggéey boobu? Kenn defu ko.
Kenn defu ko ba tey.
Waa ku mel noonu tey fu njabootam jógee ne dëkk bi lii lañ fi bëgg, loola day am. Ndax dañoo bokk ci yoon wi, bokk ci fondateur yoon wi, bokk ci ñi doxal yoon wi ba agsi tey. Seenu njàmbaar démb ak barki mu ñu koy wax. Kon tey bu sëñ Muntaxa jëlee dénk leen ko ne lim li sëñ Touba yi tere fii ci dëkk bi laa bëgg mu jógee fi. Kon ñoom fu ñu gis loo xam ne méngoowul ak li sëñ Touba bëggoon, loolu dañ koy dindi ak nu ñu ko mën a dindee. Jamono sëñ Abdou Lahad, Baye Fall yi xam nga nu ñu daan def? Dóor.
D'accord, dañ daan dóor.
Jamono sëñ Abdou Lahad, Baye Fall yi nekkoon Touba nga xam ne ñoo doon gérer lépp. Képp ku yëkkati sa kàddu wax naka sa du noonu dañ lay téye caw la ba nga màndi. Am na sax mag mu sax ne Baye Fall yi ba ñu bàyyee dóore rek la ñenn ñi commencé yabaate. Ci biir Touba nga wax loo wërta wax baa nga def loo wërta def dañ lay caw. Ndax dëkk bi moo laaj loolu. Ndax am na koo xam ne caw moo koy tax mu yaru, waaye du ay wax. Loolu moo tax tey Touba sëñ Muntaxa feddaliwaat kóllëre googu dénkaat leen ko.
Ndax dëkk bu mel noonu politique war na faa am? Dëkk bu mel ni Touba, li ci sëñ bi def yëpp, li ci sëñ bi bind, mu nekk dëkk boo xam ne kenn dootu ko génn ci àdduna, ndax foo toog boo waxee Touba xel yëpp dem fa. Ndax politique jaadu na fa ak politique ni mel? Ndax politique lu fi yàq moo ko yàq?
Comme yow noo gisee?
Maanaam ndax sëñ bi bind na loo xam ne buggul kuy politique Touba.
Waaw.
Ma actuellement nii la fa am.
Waaw, xam nga ñun maa yow li ñuy def nii politique la. Mooy waxtaan luy defar.
D'accord.
Doomu aadama keroog ba mu juddoo ñu teg ko ci berceau war ko tudd rek la commencé politique ba keroog muy delluwaat ci suuf. Politique mooy defar. Waaye da nga naan ndax ni ko sénégalais yi defee ak ñaawteef bii ñu koy tuddee politique, politicien boo xam ne wax lu du dëgg la, mooy li nga njëkkoon a commencé.
ci am.
Wor, sàcc, nafiq, njublang, not sa askan, loolu du politique bu baax. Politique boobu nag bëgguñu ko Touba. Waaye lépp luy defar dëkk ba muy Touba, fexe ba mbedd yëpp am ay yoon, forage yëpp di ball. Fii may wax ak yow Touba nangami forage tey ñoo fa coupé. Fii may wax ak yow pour problème mu ndox dañ koo am.
Waaw, maa ngi koy gis.
Xam naa yaa ngi dégg Ñàkk ndox gu métti moo am Touba tey.
Maa ngi koy gis, maa ngi koy gis actualité bi.
Te mënuñu laa wax ci jamono juñ toll lan moo ko waral. Am na quartier yoo xam ne ba ñu ay bañ da bañ manqué ndox léegi mën na 3 mois. Am na ñoo xam ne daaw bari day xeeli tuuti coupé, xeeli tuuti coupé. Problème boobu dañ koo am. Te 29 jàpp 30 forage ñi ngi Touba. Te deux forages yu normal rek waroon naa mandal waa Touba tey. Mais 30 forages ci dëkk ba pare ñu am problème ndox, kon xam ne sabotage am na.
Ba pare day dem ba ci màggal gi.
Chaque màggal lépp ci quartier yi nekk ci Touba dañuy am problème mu ndox.
Mais sabotage bi fan la?
Ay nit ñoo koy def yoo xam ne nii bëgguñu Touba. Ñenn ñi ay say-say lañ, ñenn ñi dañ ciy dund. Ba ci màggal gi moo ci mujj. Ba fii may wax ak yow nii am na quartier yoo xam ne ñi nga gàddu seeni bouteille dem di wuti ndox.
Maa ngi koy gis démb.
Na nga ci gën a defaat ab gëstu bu baax. Jar na sax bu joroon dem Touba nga def reportage ci yenn quartier yi.
Fa def ko.
Am na benn kuréel goo xam ne ñoo fa nekk tuddee seen bopp reteer di wër li nga xam ne mooy forage yi nga xam ne dafa fatt ak da ngay gis ko xam ne day dem ba ci mbedd mi mu dagg tuyau yi ak di ko sakk. Yooyu yëpp dafa am. Am na kuréel gu fa nekk di ko saytu, dinaa leen mas a boole ñoom ngeen jokkoo ci ñoom ñu wax leen caay-caay gi nga xam ne moom la ñuy gis ci biir ndoxum Touba tey. Léegi dëkk boobu ci politique boobu, politique bii réew mi di def baaxul ci réew mi, baaxul ci Touba, dañ ko fay tere. Mais nag lépp lu jëm ci Touba pour defar ko ba mu baax, loola moom dañ koy apprécier. Looloo tax sëñ Touba moom li mu bind ak la mu teg Mu nekk loo xam ne lépp lislaam la, lépp diine la. Waaye nii ñu nekkee ci Dakar tel tel ji ak rajax-rajax ji, loolu moom diine da koy bañ, lislaam da koy bañ, Sëñ Tuubaa da koy bañ ci dëkkam ba.
Ndax jàpp nga ni ñi nga xam ne ñoo ne ci internet bi jël ay photo di ko taf ci kaw, di jël robinet yi naan leen seen néew yi bu ngeen koy indi fii Touba, sang leen seen néew yi ba mu set soog ñu ko andi fi, parce que ndox mu ñu sangee néew amu fi. Loolu du sabotage boobu noonu, lan la ci diine wax? Parce que ñu ngi saboté gars yi, foo toll ñu ngi taf di wax.
Loolu di
Am na sax ñoo xam ne dañoo génn. Waaw, man maa ngi koy gis, maa ngi suivre actualité bi, ñu génn ñu ne carrément képp koo ka ko wax Touba la dëkk. Mooy ki daan ànd ak ki fi gaañu woon, Mbaye Kébé, sàppar sàppar am na ku muy àndal.
Waaw, kooku.
Waaw, kooku la, moom moo génn loolu. Nee Berke Mouhamed nee na képp koo xamante ne nii sab néew boo koy indi Touba, da nga fexe ba na nga ko sang ba mu set soog koo indi, ndax Touba amatul ndox.
Di wax loolu.
Ku fi parax paraxee sëb néew indi ko fi, buñ ko jàppalee jàpp bu setul, buñ ko suulee, buñ ko dem maa ngi koy déglu man sax. Loolu moo tax ma xam ne Touba actuellement amul ndox. Ci moom laa ko xamee.
Léegi nag kàddu yooyu moom dañ koy ñaawlu, parce que bu ñu demee ba naan sam néew, parce que ndox muñ sangee ab néew àggaguñ ci nag. Lu ndox mi ñàkk-ñàkk itam, fa ñuy sangee néew yi moom danañ lijjanti ndox muñ ko sangee, parce que doomu aadama bu xasee génn àdduna moomatul boppam, da ngay bàyyee sa bopp ak mbindeef yi, mbindeef yi ñoo lay toppatoo. Waaye loolu responsable lu ña yoree cimetière ya ak jumaa ji du ñu wax loolu. Léegi nag nit ñi ku mu neex rek nga taal sa téléphone def si doo wax loolu, waaye wax ju ñaaw la. Wax jooju sangale si néew bala ngeen di ñëw te Touba di yaakaaru ñëpp. Ah, la ñu war a wax mooy ndox mi na dégg Ak forage yi ñuy fat ak forage yi ñuy sakk ak sabotage bi am ci biir Touba ci wàllu ndox mi, nit ñi di am problème, loola na dakk.
Nan la def ba ñëwaat?
Te boo demee ñay jaay ndox, ñoom ndox ya ña ngay jaral ba pare, am na fa ay usines yu fa nekk yoo xamante ni bi ay maa u raxma yaa ngi koy dégg.
Si si.
Ak yeneeni bërëb yoo xam ne ña ngay musu ñàkk ndox di jaay seenum ndox. Mais forage yu mag yi nga xam ne ci la dëkk bii naan daal moom mooy tëj toujours. Moo tax ma ne la sabotage bi am ci Touba, fokk waa Touba defaat ci ay assises wala ñu toog waxtaanee.
Mais loolu noonu mu leen am solution, sëñ bi mënu génn wut ci solution, ndax xam nga Touba li muy dajale ci mbooloo, yaakaar naa ni benn dëkk du ko dajale ci mbooloo bu événement amee.
5 millions.
Voilà, parce que Touba amul porte. Touba foo jaar dugg. Donc loolu noonu peut-être solution war na mën a am ba màggal bu amatee, même bu dul màggal sax ngeen di am ndox, parce que ndox nag moom mooy nit, dafa bokk ci dunduk doomu aadama.
Waaw, loolu itam dañuy wax rek ne suñu da ngay gis bu màggal gi jubee, ñu def benn CRD Diourbel, Def CRD fii ci ministère de l'Intérieur.
Si si.
Ngeen dégg ñu ne ren Touba ndox du manqué. Ren gis naa ko waa OFOR muy Mamour Diallo ba mu njëkkee génn dem na Touba.
Def na ko.
Daan ne ndox du manqué.
Gis naa ko.
Dina am fépp. Ñu wax ko ci CRD bi. Mais loolu dara amu ci. Bañ demee ci màggal gi dañoo ba màggal waaw coupé bu du jeex.
Dañoo ñàkk Daaru ma naan Coupé bu du jeex.
Moo tax man gëwuma CRD yi ñuy def fii di wax naan dara du manqué, ndox dina am, forage yi nii naa waxu kese la. Sax màggal ñu am problème mu ndox.
Mais Touba am na ci kër yoo xam ne day am citerne.
Li ci ëpp dañ koo am. Ñun man fi ñu dëkk ñun dañoo am citerne boo xam ne minimum mat na 7 mètres ci suuf. Ku manqué ndox ca koñ ba ñoo la koy may. Ren dañoo amoon problème mu ndox.
D'accord.
Dañ ko daa bu boo ko duyee ba mu fees, mën naa dem 2 mois ndox mi du jeex.
D'accord, mais
Oustaz, soo ni waa Touba ak capacité bi ñu yor ak li fay dugg ci xaalis ci koppar ak Touba ci kanam, ñoom war ñu woon jël ndox moom def ko seen yitte.
Waaw.
Jëm ko indil seen bopp.
Waaw.
Jëm ko
Waaw, loolu maanaam Touba ñàkkul xaalis. Sa buñ soxla woon tey nangami milliards, taalibe yi dañ koy joxe. Da ngeen dégg fii ñu ne nangami milliards def nañ ko ci assainissement wu Touba.
Touba.
Te lu bëgg ma ci dugg sax mooy assainissement ba mu tawee mbënn ma. Mais foofa boo fa demoon da nga naan fii 1 million demu fi, te nangami milliards la ñu wax ne moom lañ fa def. Corniche bi li ko wër, bu nawet bi ñëwee day dagg. Nga dem Ndaamaatu, dem Kër Ñang, foofu géej la goo xam ne boo fa jaaree da nga naan waa est-ce que fii 1 million dem na fi? Te digg nañ fii gars yi di ko wax. Nga demaan marché Ocass, bu màggal gi bu ndox nawet bi ñëwee day taa. Léegi ay bassin de rotation bi nga xam ne moom lañ defoon Kër Ñang, mab miir ba dem ca tool ya nga xam ne moo nekkoon Daar Rahman, yàq tool yi dër ya. Loolu lépp xam nga lan lay tekki? Assainissement wu Touba ci régime bii fi nekk defuñ fa dara. Xaalis ba ñañ ko jox, jox nañ leen ko, ñu ko war a lekk lekk nañ ko, mais delluwaatu ci askan bi. Waaye ci wàllu fexe ba forage yi di dox, dafa laaj ay assises, laaj ay waxtaan, laaj dëkk bi yëpp ku ci nekk ñëw toog joxe ci sa xalaat, ñu génnee li ñu yor ci alal jéem koo def ci ndox mi. Waaye fi may waxee yow ni ndoxum Touba pareegul pour régler, ndax gisaguma solution wu pour ñu koy taxaw pour saafara ko.
boo waxee loolu dina Garaaw de, imam.
Du caaxaan. Man sax màggal buy jeex ma def ci conférence presse ne leen sabotage bi am ci màggalu Touba ñuy ja, ndax am na ñoo xam ne dañ lay fay xaalis, soxna si, ne la coupeel ma yenn forage yi, dañ lay fay yow. Nga dem ci borom forage bi fay ko mu coupé ko. Ndox mi du dem ci kër yi. Mais léegi soo dawalee sa citerne na ñëw Ñu daal di lay jaay citerne 25 000. Nga duy dem jaay ko 50 000. Tegale nañ cinq citerne daaw jënd ko. Citerne 50 000, 50 000 ci màggal.
D'accord, balaa ñu yëkkati jotaay bi, maanaam sabotage bi, lan moo tax nga ne dañuy saboter? Ba tey question boobu tontooguma, parce que Touba, est-ce que am na concurrence?
Bu baax.
Kan mooy concurrence?
Je me nekk Touba amul fenn ci dëkk bi. Donc Touba, bu dee ci côté diine la, dafa am enjeu bu fi am. Mooy am na ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ. Dañoo jàngi ñëwaat nekk ci dëkk bi. Yoruñu ndomb ak tànk amaana, waaye teewul ay boroomi xam-xam lañ. Am fa ñeneen ñu fa nekk di fa jàngale, jógee feneen dikk fa, amaana du ñuy murit, waaye ñi ngi jàngale alxuraanu karim nekk ci dëkk bi. Dañuy xaw a nekk adversaire yu ñenn ñi. Am fa ñeneen ñoo xam ne dañoo am seen liberté, mais duñ leen koy nangul. Politique bi doog a ñëw. Gis nga ñii di politique tey, lu yàq Touba ñoom ñoo ko yàq, ndax lu ñu Sëñ Muntaxa tere Touba ñoo ko fay def. Bu karawaan jotee ñooy karawaan. Ñoom ñooy mitin ci mbedd yi, ñoo yor seen micro yi di teg seen affaire yooyu, ñooy dem ci résidence Khadim Rassoul di fa def ay gis nga di élection 2019 bi.
Si si.
Ca kër Sëñ Touba ga la njëkk a def mitin, te Benno Bokk Yaakaar ñoo ko doon Ci résidence Khadim Rassoul bi jàkkaarloog ancien garage su Dakar ba.
def.
Ba mën nañ leen waa li ñu tër ci dëkk bi, waa Benno Bokk Yaakaar dem foofu di mitin, di ko mbubboo leneen naan xaw ma dañ doon def remise de nangam, te yooyu yëpp ay tappale la. Léegi bu dee ci côté sabotage boobu, am fa ñu fa nekk ñoo xam ne gëmuñ Sëñ Tuubaa, seen intérêt moo leen fa bàyyi, mooy weccet bi ñu am. Boo demee ca marché Ocass, am fa ñoo xamante ne bi tey ñoom xooluñu lislaam, xooluñu diine, xooluñu tarixa muridiyya ba, xaalis bi ngay am rek doy na la sax, lijjanti woo leneen. Am fa ñoo xam ne nag buñ mënoon a couper forage yëpp, dëkk bi nekk ci ak maral, dañ koy def, seen yoon nekku ci. Ndax dafa am ñoo fa nekk ñoo xam ne nag ñoom ci li ngay dox doxuñ ci. Doxuñ ci yoon wi, doxuñ ci murid gi, seen intérêt ak seen bopp. Loolu lépp moo dajee Touba. Moo tax ma ne la li nekk ci Touba ci adversaire mënuñ la ko wax.
D'accord.
Loolu moo waral ngay dégg coow li di fa bari.
D'accord, ñu daal lay bàyyi nga tàggoo, imam.
Jërëjëf soxna si, ñuy ñaan jàmm. Dëgg la nag, jàmm itam buñ koy ñaani dafay fekk loxo ñëpp nekk ca. Ndax dama daan wax naan dajee di wàcce ay kaamil naan jàmm ci réew mi réglé wu ko. Dajee fii naan def leen salaatu ala nabi taxul réew mi baax. Ay istixfaar, ayatul kursi yoog nen rey nañu nag yaag, déedéet. Ñaan gi daa am fu ñu koy defee, waaye daa am foo xam ne bu ñu fa tollee nag, wax lay doon ak jàpp loxo ñi nga xam ne ñoo yoree dëkk bi, dina leen pare ngeen ci wiccax. Ndax xam nga olof dafay wax ne asgor dëgg du lekk ci ndab ba ñedd ko. Asgor yi du nekk ci ndab ba ñu jàpp sa loxo wiccax sànni ca àll ba.
Dëgg la.
Ndab kilifa du ko ñiit. Fii ñu toll ñuy jeexal nañ, war a dem. Nañu rafetal organiser élection yi, ñu dem ci ku man sa moroom duma. Jeexal ba pare, li naan ñàkk ba pare ñànki. Bëgg a toogaat ci dëkk bii naan tey suba ëllëg ngoon ak nañ xaar koor geek bañ koriteek le 10 ak le 11, yooyu yëpp ay guddalub jël la. Élection yi bu ñu ne woon léegi lañ koy organiser, minuit lay tas. Bu balaa 22 heures carte gi leer.
Waaw.
Sénégalais yi xam nañ fi ñu bëgg a jëm. Xam nañ ni ñu bëggee soppeeku. Fi mu ne mbir mi aajewul maanaam yi xam talu gi daal. Ñu naan waaw date bi la ñuy xaar ak yo fexe nañ ba li gën a garaaw mooy le 25 février dafa nekkoon date historique boo xam ne Sénégal ñoo ko moom. 12 ans ñu koy xaar, ñu bàyyi ba ca bis ba jege nga ne bis bi dootu mën a nekk. Wor la.
Yóbbuwaat ko un an.
Wor la ak trahir sénégalais yi. Le 2 février nag, comme ka nekk ca palais ba daa war a génn dem, balaa le 2 la ñëpp bëgg mu organiser élection yi. Ñi war a bokk bokk, donte jaxase nañ lépp nag, jaxase nañ lépp, ndax ñàkk bokk Ousmane Sonko gii du dëgg. Teguñ ko ci lu leer, dafa war a mën a bokk ci élection yi. Karim Wade mële dafa waroon a mën a bokk ci élection yi, donte nag ma nga tëdd fële moom itam ay mbokkam di ko xeexal mu lànk ba ñëw, bëgg na lu yomb trop moom it, ndax guerre bi ba mu ci waree ñëw dafa yàgg. Nit ñi wax nañ ba tàyyi Karim Wade ñibbisil, mu nekk fee bu ñu naan ay tweet, ay dema message ak yu kenn xamut. Ab dëkk bu la ñoree da ngay dem ca xeex ba. Sonko mi fi nekkoon 12 at yi di xeex suba ak ngoon, moom la Sénégalais yi gis, moom lañ xam. Dëkk bi bu fekkente ne li leen naqari sa yoon nekku ci, buñ leen dee duma, buñ leen dee tëj kaso, bu Covid baak yooyu doo ci wax. Ba pare moo tax 20 candidats yii nii Man 20 candidats yii mutuñu ay candidats.
Yi war a dem.
Ndax diiraa ñaari mandat yi fi nekk gisuma ci koo xam ne da nga doon taxaw di xeexal askan wi. Dañoo wadde ca làng gi cëpp ne lay ne ay candidat lañ. Ñu fexe ba jàllale ca 19 ak nangam ak nga, waaye ñoo ñañ kale ñoo yem. Ña nga xam ne bokkuñu ak ñi jàll ñoo yem. Parce que mérito wuñu ko, te Sénégal mérito wut appareil bi tey. Parce que musoo jariñ Sénégal dara.
Musoo jëriñ réew mi dara. Yow sam njàng sa lépp réew mee ko fay. Nga sëggoon ci alalu réew mi di ci lekk guddeeg bëccëg, musoo liggéey, amoo dara, ci alalu réew mi nga doon liggéey. Ba xëy ne ab candidat nga pour jiite dëkk bi. Te Sénégalais ba ñuy sonn yaa ngay nelaw laa ne bu boobaa nag, ah, réew mi moom dugg na ci guuta ba pare. Xam nga lan mooy guuta gi? Ñii ñu jàppee ne mooy 20 yi ñu war a dem wateel leen, guuta la.
D'accord, imam.
Kon benn yoon.
Incha Allah ñu gën cee Xuus.
toogaat. Jërëjëf soxna si, jërëjëf sëñ Mbaye, ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ah, jërëjëf moom imam, ñu ngi koy nuyuwaat di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Tontu yi leer na, wér na te dugg na ci nopp askan bi. Jaajëfal naa Mbaye Kébé l'infatigable, saa yu ñu jógee mu jóg. Ajaratu mi rajo mu sell moo nekkoon ci cabine bi doon doxal. Merci beaucoup, ba beneen jotaay incha Allah.